Waaw.
Léegi nag moom damay entraîné, des fois mu fekk ma salle bi.
Waaw.
Ma génn noonu, mu droité otom rek daal ne ma ça va, naka ma ne ko moom ça va, mu ne ma danga maa neex nangam nangam quoi, jël sama numéro.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Après ma ñëw, ma jël numéro, mu woo ma après këram, ma ñëw këram, après mu jël jaan tëj buntu yëpp nag après.
Ndeysaan.
Léegi mu tëj buntu yëpp, après mu jaaxaan ci la amul si tabu de, mën naa wax direct ah.
Ah.
Man mën naa wax direct, amul si tabu de ah, mën naa wax direct.
Non, waxal direct, may kàddu gi woddu ko de.
Voilà, d'accord. Léegi mu jaaxaan ci lal bi quoi, ubbi Ana Njaay bi, sotti ci miel quoi. Après mun.
Non, xaaral xarit, xaaral, xaaral, pause, pause. Yow da yéen da ngeen dugg ci biir kër gi, moom mu jàpp la otage rek, daal di ibbi Ana Njaay bi nii comme si ce n'est rien fait nii.
Waaw, nii kay direct.
Ok.
Vraiment ma geesu gis mu tëj buntu yëpp, buntu yi après buntu yi code la, loolay pour gën a fa nekk problème bi.
Waaw.
Après mu ne bu ma deful loolu quoi, day yuuxu. Après mu ñëw ne man maa ko fekk si nangam nangam, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Kii daal. Dugal foo xam ne war moo fa dugg quoi.
Waaw.
Léegi après mu ubbi Ana Njaay bi noonu direct quoi, ba lépp feeñ, lépp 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 lépp.
Waaw.
Après mu jël miel bi rek sotti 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 ko noonu quoi, mu ne man naa sëgg, naa sëgg, naa ko macal quoi.
Waaw.
Après man tamit ma lem sama lamañ ba mu sew, après ma lem sama lamañ ba mu sew, man tamit ma sëgg di ko macal naan ko noonu laa ko doon defee. Yaa ngi dégg ah? Allo, allo. Ah, merci. Boobu maa ngi yaa ngi reere.
Bii moom xaar ma ko woon. Yow nag yaa lekk xatu xaal dëgg nag.
Loolu neexul ko. Après mu ne moom.
Waaye kii mu mel ni jaaru ñàngoor nii yow, waaye li am na. Waa léegi.
Kaa yu bare bare laa ci am yoo xamante ni ay yu bare bare, mais bii moom mën naa ko nettali beneen yoon, ma nettali beneen. Chaque jour mën naa nettali cas bu bees quoi ci foofu noonu. Ci kese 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 nag la kese.
Ok, kon tey fii nga yam.
Maa bisi baal ma àggale, waaye yow pare gu ma de.
Waa ñëwal léegi.
Léegi ma def noonu, ensonné waat ko, ma caat comme noonu, lem sama lamiñ ba ma dugal ko waat ci coppare bi noonu, ma coppare bi ma dafa taxaw taxaw.
Kili kili bi naa la xëdde kili kili bi.
Encore ma defaat noonu encore, ay dégg jékki-jékki.
Lii boo fi defaatee ma bloqué la yow. Wuy ma wàccal yow, da ngay comédie gaal ci suuf ngay comédie noonu. Non, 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 wàccal, amoo sax suite ngay répété rek.
Woon keroog di la naan sama mag bi, sama jëkkër mag bi laa tëddal.
Waa.
Ay bés def naa kii bi, mais dama ëmb de.
Sa jëkkëru mag ji kon mujjee na la ëmbal?
Non, xam nga dama laa ne dañ doon flotté rek, après mu daanu. Léegi man xaw ma ba xam kii bi dugg na am dugg. Léegi toog naa ay weer gisuma sama règle bi. Ba nga ne ma def test bi, def naa ko, mais dama ëmb de.
Ah waa, léegi ëmb nga kay, ma ne ko léegi.
Ah, léegi si dama tiit di.
Ah, yaa yey tiit nag, sa jëkkëru mag moo la ëmbal xarit, sa jëkkëru mag moo la ëmbal. Sa jëkkëru mag moo la ëmb, dama la koy répéter pour nga xam gravité situation bi ah.
Te moo gisante waagul ak jabaram.
Moom ba léegi tegul bët jabaram.
Waa, gisante waaguñu.
Kon yow, ah non, mais man je vais mourir. Non, damay dee. Non, fii foog ma dee fi tey balaa may jóg. Yàlla tey la ma doon xaar.
Jàppale.
Xaw ma jàppale, xaw ma lan xarit. Kon yow sa jëkkëru mag ji moom musul soqanteeg sa mag ji, musul ñëw sa tegante bët.
Waa.
Kon yéen ñaar fan ngeen gisee ba laalante yéen ñaar?
Ñun ñaar ñoo dëkk ci kër gi ak sama yaay ak sa papa. Ku weewu si suuf. Nee na appel bi la doon coupé, da am war a woo si suuf.
Sa mag ji fan la nekk?
Sama mag bu jigéen bi, sama cousine bi, kooku wi Sénégal.
Ah waaw, c'est vrai, sa cousine la. Si nga ne jëkkër ji moom moo ñëw extérieur dal seen kër. Waaw, may fàttaliku kaa bi waa. Jëkkër ji moom, sa mag ji fële la ne, mais jëkkër ji moom dafa ñëw fii extérieur pour waaw, pour liggéey, mais seen kër la dal, yow sa kër, sa kër famille.
Waaw.
Léegi yéen ñaar ngeen nekkal ko ca chaque fois. Yow daal moom mu jabaroo la ba actuellement nii def nga test, xam nga ne carrément que ne xel la ne da nga ëmb.
Duñuy dugal, duy dugal de, dañuy flirter rek ba daanu, ma koy bëccal, may bëccal yooyu noonu.
Kon yow moom dafa daanu sa kaw aana bi.
Man di doon daanu rek ma wàcc, après mu ngi daanu léegi ma wàcc, man xaw ma ba xam affaire bi daa dugg léegi man def naa.
Affaire bi kay dugg na, bu dee ëmb nga kay xarit, affaire bi dugg na xanaa, affaire bi dugg na de parce que.
Non, xam naa, non, Ablaye bi duggul suma biir de, man dama viol ba léegi, xam naa kii bi xaw ma sperme.
Lii de moo gën a, lii moo gën a soof nga ëmb te awra musul glissé. Lii moo gën a soof kaañu soof nga ëmb te awra musul glissé. Imagine musoo laalante awra nga ëmb. Waaw, léegi ëmb nga, waa léegi.
Non, dama la daan kaa wax rek.
Ah, léegi kay xarit, wax ko ndeyu mbili ji mooy ki la ëmbal, wax ko ko.
D'accord.
Wax ko ne dangaa ëmb, après waajur yi yéen ñaar ngeen ànd wax ko sa waajur yi, na la takk, na la def jabar xarit. Parce que leer na ma ne moo sa cousine bi defuñu mariage lële. Waaw, defuñu mariage mairie, loolu moom leer na ma ne midi, leer na ma ne mariage lële lañ def jàq. Waaw, na la takk comme yéen a nekk extérieur fii nii nga may woowee nii, na la def ñaareel xarit, mais ci papier yi yow yaay aawo, ci papier yow yaa légal, kële du légal, dégg nga? Fii amul ay laay ay lii de, déedéet. Ba nga demee bay tëdd ak sa jëkkëru cousine moom, ba nga dem ba ëmb xarit, fii dara amatu fi. Même bu ngeen tëddulee fóonante sax, boo ko defee loolu rek kaala.
Man dama marié depuis.